Ku ñu tànn ci seen biir, jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soo.
Salaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak ci sa sant. Di ñaanal samay yaani waajur, di ñaanal sama waajur bu jigéen bi jiitu Yoro Xari Gay Njaay, sama yaay soxna, yal na Yàlla oyofal suuf ci kawam. Di ñaan sama baay bi ma fi dese tey, Aj Makhtar Diop, dëkk ci fii Cité des Nations Unies, Yàlla may ko mu gudd fan toog ci njabootam gi bi jaay Nabil Moustapha. Yàlla mën na ko, attan na ko, Yàlla na ko def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na tey ñoo ngi ñëw ci wareefu jigéen. Wareefu jigéen nag, bu ko déggee, maanaam li mu ëmb dafa bari, surtout seddaay bi ñëw na, ci seddaay bi la ñu nekk, dafa mbooyee temps yi. Boo leen yeewoo, yéen suñu mbokk jigéen ñi, maa ngi leen di ñaanal, góor kenn du ko bàyyi ci sagoom, parce que am na ñoo xam ne on s'en fout. Waxtu yu juróom rek, góor bu ko jàppoo ba jukk day weextaal. Bu ko defee rek nga daaj sa benn potu vaseline boo xam ne da nga koy traité, laal ci sa tuuti mante, xam nga suñuy façon. Bu ko defee mu xaw a tendre tuuti, fraîcheur bi di xaw a dugg, nga laal ko ci sa yaram. Waaye te bu leen fàtte tamit muy lipo lèvre, di lipo lèvre léeg-léeg ngeen defar ay tuñam, moo gën mu gën weex tàll. Dafa metti, dafa metti, te am na jigéen ñoo xam ne seen yoon nekku ci, ñu gën a suuraat mbàjj yi rek. Ku ci mel ni ñun asthmatique yi, donc da lay leer ni da ngay am sa parfum de chambre, mettre ko à côté. Bu ko defee jël sa couette nag, parce que mbàjj nga di ko sangoo à tout moment, boo maytuwul da ngay coroxaan nag wala sinusite. Jigéen ñu bari ñoo ngi yàq seen néeg yi ci li nga xamante ni mooy maanaam mbàjj yi ñu leen bàyyi ñu am humidité. Wetu géej lañ nekk, nañ génn fa fóot ba mu set. Bu ko defee lal darab yu rafet, génnewaat li nga xamante ni nii mooy couette pour ñi am asthme. Bu ko defee muy bañ a am humidité tous les 12 jours, nga génn weer ci naaj bi ba mu wow, nga dugalaat sa biir néeg. Bu guddee nga sangu sa waay sangu foofu, day neex fa dëgg Yàlla ak yonent bi, ndax suñu borom dafa taamu lu set, dafa bëgg lu set. Kon nañuy set rek ci biir kër yi, set ci biir néeg yi, set ñun ci suñu bopp d'abord, surtout ñun jigéen ñi. Dafa sedd, dafa tàng, dafa am benn mbóoya temps bu sec. Bu ko defee di raxas sa poxotaan yi, di raxas partie cachant yi, yaa leen ma gën a xam rez-de-chaussée bi nay set, parce que dafa xaw a mbóoya. Bu ko defee ñu delloo si waat rek ndax suñu bopp. Kontaan naa lool ci ngeen ñi nga xamante ne nii ñoo nekk Nations Unies, tubaarkàlla, ñoom complexe Khady Cissé, ñoom complexe sama mbokk mi taalibe Cheikh bi, taalibe Serigne Babacar bi, Bolo Sidibé, ñoom ñëpp ñoo ngi Nations Unies di jëflanteeg Aminta lu baax. Aw ma seen fay, yal na leen Yàlla yokk seen sutura. Ku ci nekk li nga bëgg yaa xam daal, Yàlla yeggaleel la ko. May gërëmaat samay rakk yu bu baax, di leen wax ni daal dafa sedd daal, dafa sedd, nañu jugaat nag, nañu jugaat, jël sunu vaseline rek, laal ci sunu tuuti feuille menthe rek, bati ko, wala nga laal sa karité bu amul xet. Bari na fi léegi, kii yaa ngi koy jaay, nu mu tudd, dawme yaa ngi koy jaay. Bu ko defee nga mettre ko à côté sa waaye di ci defaru. Nga dugg ci complexe yi nag, di nga fa am benn gel boo xam ne boo ko defee sa tësanu waay, parce que tëdd ci mbàjj fi mu nekk nii muy xëccantoog mbàjj mi, dara jaru ko ci àddina. Bu ko defee ñuy def tësani, di defar tësani, bañ a bàyyi góor ñi ci seen sago. Ñun jigéen ñi nañu jugaat daal, nañu jugaat, xam ne néeg daal fa dëgg Yàlla néeg jigéen moo koy yor, jigéen moo koy yor. Ba tax na nag ñoo ngi di ñaanaat rek, di ñaaxaat rek sunu mbokk jigéen ñi, parce que am na sama benn doomi ndey bu may gis ci site bi, moo ngi wax ci góor ñi, waaye ñun jigéen ñi tamit lu jiit njaaga ñooy njaag. Jigéen da ngay am set sa waay, muy génn nga jug defar kolam, muy génn nga jug, ndax ku ñu ne jëkkëru diw nga, boo xëyee sañ sa ba mel ni perle, sa jëkkër di mel ni darkañaa ci wet gi, loolu kenn waxu ko. Da ngeen jug di defaraat góor ñi, topp leen, di leen lijjanti, di wat seeni karaw, di dajale seeni faas, di dajale seeni musaas. Yooyu yëpp day yokk maanaam bëggante bi ci diggu kër gi. Lex yi nga xamante ni nag daal léeg-léeg sax sa xol bi sedd ba nga xaw cee teg sa tuñ yi nag, war naa mën a liis nag, war naa mën a liis fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Ñuy delloowaat suñu bopp rek, di gën a ñaaxaat rek, di ñaan Yàlla wax ji ku mu laal rek nga gis ci sa bopp rek. Ñoo ngi ñaan Yàlla jéggalu ak tuub, te xam ne dañuy dollante rek. Leneen lu ci waaye gis tamit te mu neex la, commentaire yaa ngi noonu, bës ci sa loxo. Man Ami Limay Diop maa ngi xaar pour recevoir tout ak yéene rek.
Ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir, jagleel ma Chance